Jaajëfal nañ leen yéen ñuy seetaan si Rio Plus, seen chaîne digitale Sénégal ak li ko wër. Benn xibaar bu tiis bu fi wàcce léegi, mu doon tiis, xibaar boo xam ni tiis na lool si askanub Sénégal, rawatina si monde culture ak wàllum comédie. Mu doon Ndiaye mi daan ànd ak Kouthia si ak ñoom Père bu xar si télévision Futurs Médias. Moom lañ ñu yëgal ni si lu yàggul dara ni bis ni ki tey jii si te àllarba yemoo ko 24 mai moo génn àdduna wuy ji boromam. Moom mi Ndiaye nekkoon si télévision Futurs Médias, doon ànd ak Kouthia Show, après daal di beru ànd ak ñoom Père bu xar di bégal askanu Sénégal saa su ne. Ñu gën ko ràññeeku si voix boo xam ne tey jii ku mu daan imité ku nekk rek sa xel day dem si kooke. Ñu yëgal ñu ne moom Ndiaye mi wuy ji na boromam ni ki tey jii. Ñu koy jaal askanu Sénégal, di ko jaal monde culture, di ko ñaan ki nga xam ni mooy ay naataangoomam, di ñaan suñu borom subxanahu wa taala mu yërëm ko te xaare ko àjjana ya gën a kawe, mu rëccu lépp li mu doon def fii si àdduna, fa mu nekk gënal ko fa mu jóge, ak itamit ni mu daan bégali askan bi boobu lépp bégg te nit ñi daan si bég lool. Yàlla na ko fekk fa ñu ko dugal, moom mii di Ndiaye mu télévision Futurs Médias.